Booy Kaana, est-ce que xam nga ne tey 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 mënul yomb. Damay dem pàkk ba jël pneu yu fa nekk yëpp taal ko. Wax ñaan ay couvre-feu te couvre-feu yi doxul de. Président bu ma dóor fayu lay def. Booy Joola, tey dañuy taal pneu ba saara yaa ndeer. Li moo tax nga neex ma quoi, dangaa dëgër fit. Góor Yàlla nga booy. Mais booy Joola, mën naa laa laaj dara ah? Bien sûr, man ak yow ay gaay lañ, ay xarit lañ, ay lonko lañ. Laaj ma lu la neex ma tontu la ko su nu mu gën a gaawee gën a baaxee. Nee nañ couvre-feu bi Dakar dong la ak Thiès, yeneen dëkk yi bokkuñu si. Mais xanaa kon bu la président yi dàq gee nga daw ba génn Thiès dañ lay bàyyi. Tu es intelligent. Booy Joola, 21 heures lang mu jot, maa ngi dem tëddi, damaa gëmmeen. Man xawma lu tax kaana yi tapet rek. Booy Kaana tapet la. Ay man tamit xaaral ma ñibbi, mbooloo day may fit la ñuy wax. Man tamit mbooloo moom may fit de, kaana moom may fit da nekk tufi daa ma daw dem ñibbi. Hey boy, taxawal yow, foo jëm? Couvre-feu am na. Aw man damay bëgg a jommi wala kat ma may woo nii baa du police yi. Boy, yow lay waxal. Demal nga tëddi. Tey moom suñ koñ bi dafa wéet. Booy ñooy tapet. Xaaral nag ma taal pneu dem ñibbi. Hey boy, looy def fii yow? Wuy tey ma dee. Suba ban heure ngay tëddi? 19 heures.